أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله، فقد نصره الله، فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey sunu gaal ba tee ñoo joowa kay àndandoo te jowgal faw mu laaj yagandoo.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba tee ñoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nekk sa tur ak sa sant. Man la Asietou Ba, ñu ñëw seet si tey di nuñ koy waxee, ñëw seet si Hajara ci suñu première édition ci jaar-jaaru daara ji. Léegi dañ koo seet si moom mu wax ñu lan mooy jaar-jaaram ci daara ji. Léegi nag dañ koy tàllal suñu micro, moom mi mu présenté wu, mu wax ñu kan mooy Hajara.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi ya Asiya. Maa ngi kontaan ci seet si bi ngeen seet si. Lépp lu ñu fi laaj rek, yal na Yàlla jàppale ba ñu tontu ko. Ñu commencé alhamdulilahi rabbil alamin, ñu commencé bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah. Dégg ngeen Hajara nuyoo na ba pare. Léegi mën nañ tàmbali ci question yi ñu bismillah.
Te wax ji man ko jële sama xol.
Léegi Hajara, dañoo bëgg a xam kii kan mooy Hajara.
Waaw Asia, Hajara de benn ndaw la boo xamante ni presque enfance am yëpp ci daara la ko jaaree, te si daara sax laa ko jaaree. Presque fa laa màggee, fa laa yaroo. Lu bëri sax man daal daara laa ko defee, affaire bi fa laa sax mokkale.
Ah, macha Allah, kon ñoo ko déggandoo. Kon mën nañ ne Hajara kon kii nuñ koy waxee, kon enfance am yëpp ci daara la ko defee. Kon mën nañ ne sax yow jardin.
Même jardin, parce que
Jardin bi ci daara ji nga ko defee.
Ci daara ji laa ko defee parce que ba may am 4 ans laa dem daara. Man daal damaa judd rek fréquenté daara daal.
Ah, loolu macha Allah, loolu neex na. Kon léegi nuñ koy waxee, léegi dañ la bëgg a laajaat. Kon bokk yow bi ngay dem daara, da nga nekkoon ku ës wala nuñ koy waxee, wala seen famille dañoo nekk ñu nga xamante ne bu nuñ koy waxee, xale bi bu juddoo rek ba xàmmee dañ koy yóbbu daara wala?
Waaw, ñun daal dañoo am habitude. Ku màgg rek, xam nga fii genre parents yi dangay màgg tak ñu yóbbu la école français ba nga xaw a xàmme ñu solo, mais noonu fii dangay màgg ñu teel la yóbbu daara parce que teel a miin alxuraan dafa neex daal. Ñu teel la yóbbu daara, affaire yooyu noonu nga jàng daal, tant que mokkaloo daal moom doo fréquenté yenn école yi, affaire yooyu.
Ah, macha Allah, ñoo ko déggandoo. Kon loo ñun nuñ koy waxee, kii ni tiire nañ ci leçon parce que papam mënoon na ko jël yóbbu ko jardin, jardin ngay jàng français, mënoon na ko def, mais papam moom deful loolu. Bi mu nekkee xale bu tuuti la ko yëkkati yóbbu ko daara. Rawda bi fa la ko defee ba Yàlla def mu fer ijji, mu commencé ba nu muy mokkalee. Kon xam nga loolu ndam la. Kon léegi daal, léegi dañ lay laajaat beneen question. Bi nga nekkee daara ja, est-ce que foofu metti woon na wala mettiwul? Parce que xam nga daara ku ko dégg léegi, surtout jamono ji léegi, koo ne da nga yóbbu sa daara rek dañuy tiit. Yow Hajara, yow noo dundee woon daara ja?
Daara bu neex moom mën naa ni xanaa léegi la am, mais avant amul woon, sérieusement.
Su ma nee neexul, daara forcément dinañ la dóor. Ba pare xale à chaque fois li tax mu naan daara neexul, lekk yi du neex, parce que mënoo am comme sa yaay fii ni mu lay toggalee, ni ngay mel noonu seen kër. Daara ji loolu mënul nekk. Neex na neexul, daara ji daal neex na neexul, metti na mettiwul daal. Côté bi mu méttee mooy dóori, te force dinañ la dóor nga jàng, soo jàngalee dinañ la dóor. Lekk yi tamit neexul, affaire yu bari daal ci sa kër. Xam nga soo soriwee say parents daal, foo mënti dem pour mu neex si yow du yomb. Loolu la daal.
Dëgg la, macha Allah, ñoo ko déggandoo, loolu am na solo. Léegi tamit kii ni ñu koy waxee, dañ lay laajaat, est-ce que yow bi nga nekkee daara ji, xam nga entre jigéen, xam nga entre jigéen tout le temps day am ay câlin, entre jigéen moo mel noonu. Dañuy fiirante seen biir, xam nga, parce que ni ñu koy waxee, loolu moom jigéen Yàlla mooñ ko moo ñaale. Léegi est-ce que foofu dafa am yi nga doon jànkoonteel, xam nga, parce que des fois di nga gis nit ki nga xamante ne doo leen kii dara, mais daf lay fiire wala xam nga rek, loolu moom entre jigéen la. Léegi yow loolu yan jafe-jafe daal nga ci jànkonteel?
Man daal maa ngi fàttaliku daara ja. Avant moo mokkalee ba pare, dama nekkoon xale bu terrible. Parce que dama defoon sama xel bi ne su ma mokkalee ba pare, incha Allah, genre ku ma napp duma ko faale daal. Benn nit kese laa xamante ne daan na wax, ma koy déggal, ñu ngi koy wax Mère Mbaye, de passage maa ngi leen nuyu. Di kontaan ci moom lool. Daf ma jël, bëgg ma, def ma comme doomam. Parce que daara ja boo nekkee ndaw, xam nga mag bëggul xale di ko raw ci lu bëri. Soo nekkee ndaw nga mokkal, du ma ne dañ lay soxoree, mais genre day mel ni xam nga daal lan laa ko mën a expliquer. Loolu daal daf leen di metti daal.
Daf leen di metti.
Donc daal nekkoon naa élève bu terrible. Ku ma wax dara dama lay tontu. Ah, même école sax mën naa ni oustaz dafa waxoon genre bu ñu nekkee ci biir classe bi, jigéen ñi waruñoo wax ak góor ñi, mais man dama nekk xale. Man kese maa xam ne daan naa wax ak góor ñi, te taxul ne dañ daan naa si xuloo ak jigéen ñi daal yu bëri, dañ may xas affaire yooyu, naa la boole oustaz bu ñu wàccee ay dinaa la dóor affaire yooyu, mais loolu duma ko faale parce que mère Mbaye mu ngi fi woon. Xam nga ma kontaan trop si moom, voilà quoi.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Kon ñu ngi nuyu mère Mbaye moom nga xamante ne ni moom moo ko doon jàppale ci daara ji. Ah, ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que tey loolu ndam la ba Hajara toog di ko gërëm. Xam nga jaar-jaar ba muy wax jaar-jaaram di ko ci tudd. Xam nga kon mën nañ ne mère Mbaye moo ko liggéey. Léegi ñun dañoo bëgg a xam Hajara, ñaata temps nga duré ci daara ji ba mokkal ak noonu daal, bi nga demee ñaata temps nga fa def ba mokkal, yomboon na wala yombul?
Mën naa ni yomb na yomb parce que man daa Aji Binta laa njëkk jaar. Njëkk naa jaar fi ñuy mooy bu nekk passé jardin boobu, bu ma amee 4 ans fa laa jàngee. Après quelques années ma ñëw bi nekk fii nii Grand Yoff, ma jàng ba 2009. Léegi ma génn toog un an, soog a demaat daara Ahmed Sakhir Lo. Donc jàng naa diggante ba ma amee 4 ans ba 2012. 2012 daal laa mokkal Alxuraan karim.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo, mais dafa mel ni yow lu ñu la déggee ci jaara yi nga daar dafa bëri.
Waaw.
Ci daara yi nga jaar bëri na. Léegi limal ñu ci ñaata daara nga jaar.
Ñett la. Daara Yaa Aïcha. Yaa Aïcha ñaari daara la am. Daa am bu nekk Parcelles, am bu nekk Grand Yoff, ak bi mu mujjee dem mooy daara Ahmed Sakhir Lo bi nekk Mbour.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Kon moom jaar na ci daara moom, macha Allah. Ah, léegi nuñ koy waxee, lan lañ lay laajaat, dañoo bëgg a xam nuñ koy waxee. Léegi bi ngay dem daara, say parents dañ la forcé wala dafa nekk lu nga xamante ne yow danga ko bëggal sa bopp?
Non, kenn forcé wu ma. Nekkul ne loo xamante ne dama màgg xam ko. Nekkul loolu. Man daal xam naa ni màgg naa. Am naa 4 ans. Xaajara jël nañ ko, yóbbu nañ ko daara.
Kon loolu ñoo ko déggandoo parce que 4 ans xamul dara. Léegi yéen, nuñ koy waxee, say parents dañoo nekk ñu nga xamante ne dañuy forcer doomam yóbbu ko daara, wala day juddu xàmmee rek ñu yóbbu ko, wala ci yan parents daal lañu bokk?
Waaw, wax comme ni ma la ko waxee rek, kër gi moom da ngay judd tak, au lieu que ñu lay yóbbu jardin pour nga njëkkee français bi, il préfère que nga njëkkee Alquranu karim, parce que alquran boo ko miinee après sa lépp ay yomb, macha Allah. Ñoom daal loolu lañ préfère, da ngay judd tak, nekkul affaire de forcer ay terrible wala dara, non, da ngay màgg daal. At buñ la war a yóbbu daara, après ñu yóbbu la daara, macha Allah.
Macha Allah, kon ñoo ko déggandoo. Kon Hajara kenn forcé wu ko yóbbu ko daara, c'est pas parce que dafa ës, déedéet. Ñoom ay waajuram ñoo nekk ñu nga xamante ne Bu xale bi demee ba xàmmee, dañ koy yëkkati yóbbu ko daara ngir alxuraan jiitu ci dënnam. Alxuraan jiitu ci dënnam, te mu ngi nii tey ndamam la, parce que ñu loolu ndam la, wayjur bu ne da koy ndamoo. Léegi yow, jour nuñ koy waxee, jour bi nga jàngee ba mokkal, léegi bés boobu yow loo yëg ba ñu woo say wayjur ñu ne tey Hajara day tari, yow loo yëg?
Ah, am naa contentement bu fort sax, kontaanoon naa trop trop. Parce que xam ne noonu nga jaar daara, jaar daara. Xam nga yow xamoo ne ba xam di nga mokkal. Am gëm nga ni que di nga mokkal un jour, mais xamoo kañ la. En plus at bi ma mokkal teel na trop, macha Allah, kontaanoon naa daal, kontaan naa parce que man yàqamte woon naa mokkal ba nga xamante ne. Surtout daara buun, daara bi ma nekkoon. Yàqamte naa mokkal ba wàcc di dem toog ci xaafis yi. Xam nga booy xalaat dara, dangay preuve, xaw ma laa ko mën a waxee sax.
Dangay yàqamti daal.
Dangay yàqamti parce que côté boobu moo gënoon a neex foofu. Affaire yooyu, en tout cas kontaan naa trop.
Kon loolu ndam la, fierté la, comme nu mu ko waxee.
Te wax ji man ko jële sama xol.
Bi say waajur ñëwee di la déglu ngay tari, yow loolu lan nga yëg sa xol?
Man déjà avant muy ñëw di tari, xam nga dafa fekk mokkal naa. Déjà loolu mbégte la. Ma ñëwaat, samay parents di ma déglu may tari alxuraan, damay gën a kontaan parce que yow alxuraan ni mu doy yow. 114 suura. Yow ñu ne la yow Hajara, yow tari nga ko tey, mokkal nga ko. Yow déjà yow loolu rek mbégte la. Waxuma laa nag nga ñëw di ko tari si ñi nga xamante ne ñoom ñoo la fayal sonn si. Nga ñëw tari leen, di leen wan ne que rusloo ma leen daal. Ñu may déglu, ñu ma koy jàng, loolu daal man mbégte la daal, macha Allah. Mbégte boobu Kenn mënu koo wax.
Macha Allah. Loolu mbégte la, ndam la, loolu mbégte la, ndam la. Léegi ñun dañoo bëgg a xuus ci daara ji. Dañoo bëgg a xuus ci biir daara ji parce que dañ ne jaar-jaar daara ji lañu wax. Xam nga, il faut ñu xuus ci biir daara ji. Léegi bi nga nekkee daara ja, yan jafe-jafe nga fa naan jànkuwanteel?
Daara moom métti na torop, jafe-jafe tamit bëri na. Mais daal xam naa ni ba ma wàccee daal, ah, ñëpp dañ daan tëdd, man képp ma nekk ci daara di jàng, di tari. Mag Ndaati Fall ma doon jàngal, maa ngi koy nuyu de passage. Xam naa ne daal sonn na trop pour ma mokkal. Yow daara bi ñëpp dañuy toog laa la wax de, di jàng, toog ci kaw basan, man ci suufu chaise ma daan dugal. Nga xam te ne doo mën dem gauche, doo mën dem droite, jàng par force. Ba pare balaa ngay toog moom, man daal damaa bëggoon li may toog bëriwul. Soit damay sukk wala ñu yóbbu ma si néegu borom jàng yi may jàng foofu. Man daal aw moo noppaliku daal, daan naa jàng, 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 jàng. Daara bi moom, macha Allah, sonn naa trop.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Kon nuñ ko waxee, niñ ko déggee ni kon jaar-jaar bi metti na, kon jaar-jaar bi metti na. Léegi yow tey boo doon conseiller nit ñi, ñi lay seetaan, boo leen dem conseiller, léegi yow lan nga leen di wax ci daara ji?
Ah, li ma leen di wax mooy nit moom loo gis rek, réussir fu mu amee, xamal ne am na loo sacrifié daal sa dund. Soit dina metti parce que wax jee fi nekk rek, daara ji dafa métti, daara ji dafa lii. Même école yi ngay nekk dañ lay dóor. Boo jàngilee leçon fajar teel tey nga dee, dañ lay jox petit déjeuner bu mat sëkk nag, dañ la dóor. Daara ji nag c'est la même chose.
Léegi Hajara, dañoo bëgg a xam léegi yow bi nga génnee daara ba ñu dugal la école français, bi nga duggee école français, léegi yow ban njëriñ nga gis? Parce que dégg naa ñu ne ku jaar daara ak ki nga xamante ne mësul jaar daara du benn, parce que dañuy naan xaw ma sa xel day gën a ubbeeku, xaw ma. Léegi yow loolu, yow mi nga xamante ne danga mokkal, yow loolu noo ko dundee ak noo ko gisee tamit?
Effectivement, si loolu dëgg la, bu alxuraan jiitoo sa dënn, rawatina ñëw ci sa bopp bi, macha Allah, affaire yi day neex. Parce que résultat bi mooy man maa ngi ni primaire 3 ans rek laa ko def, macha Allah, ma génn. Te taxul ne am na ñoo xamante ne instant man maa ngi nekk classe seconde, depuis ma nekk sixième ba seconde, am na ñoo xamante ne bokk ak naa ñoom classe, ñoom mosuñoo jaar daara, te alors que ñu ngi nii ñoo bokk classe. Affaire yooyu noonu daal, man daal gis naa si affaire, xam naa ne sa xol bi, sa xel bi dina neex, macha Allah, te maa ngi def classe seconde.
Loolu macha Allah, kon neex na. Kon mun nañ jàpp ni que boo jaaree daara, macha Allah, sa xel day ubbeeku, lépp loo bëgg a def mun nga ko def, parce que moom mi ngi noonu, yàggul ci primaire bi, macha Allah, mu jóge foofu ba instant yi nii. Ba instant yi nii yaa ngi def ban classe nii?
Seconde.
Macha Allah. Kon boog ñun léegi yow looy sonju nit ñi?
Parce que damay dégg ay critiques yu bari ñuy def ci daara ji.
Man daal maa ngi leen di soññ na leen, même bu fekkee bëgg ngeen ni seen doom jàng français bi weesu, parce que Alxuraan karim mooy loo xamante ne moo lay topp sa bàmmeel, topp la àllaaxira, ba ne ko booy dem aljana sax, booy naaw duñ ko jàngaale. Donc nekkul français bi ngay yóbbaale. C'est pas parce que da nga jaar daara que da ngay am retard oui, parce que gis nañ fi ñoo xamante ni ñu bëri jaar nañ daara, nekk nañ, am nañ doctorat, ñii ay docteur la, ñii ay ingénieur, lu nekk daal mën nga ko def. Man ne maa ngi leen di conseiller, di leen wax ni que alxuraan nekkul loo xamante ne dafa jafe, te bu jiitoo sa dënn, macha Allah, mooy loo xamante ne dina la topp ba ci bàmmeel, topp la ba ci àllaaxira. Français bii nii, c'est pas trop tard, mën nga jàng alxuraan ba pare soog say dugg. Mën nga tamit, même bu fekkee say parents nekkul ñoo xamante ne am nañ xolu muñ yóbbu la daara, vacances bu daa bu kii tëjee, mën nga yóbbu, mën nga wax say parents ñu yóbbu la kii nii daara nga jàng, parce que alxuraan du loo xam ne danga koy def ba pare nga réccu ko, du loo xamante ne même bu fekkee dafa metti tamit, faaw daal ñu koy jàng daal, macha Allah.
Ñoo ko déggandoo. Kon xam nga alxuraan du lu yomb, mais tamit kii nuñ koy, comme nuñ koy waxee, boo bëggee lu baax, il faut nga def dara. Loolu la. Kon boog man mii di sama jëmmi bopp, damay sonj sama bopp, di sonj samay mbokk jigéen ñi, nañu delloo suñu xel ci Yàlla, ñu jàngi téere bii di Alxuraanul Karim, parce que kii, macha Allah, tey jii wattu na téere bi, mokkal na ko ba Yàlla def tey jii mu ngi jàng français. Loolu yàqalu ko ci dara, yàqalu ko ci dara, au contraire daf ko jàppale. Kon bokk nañu delloo suñu xel yi. Dañuy jox Haajara mu jàngal ñu ay quelques ayat ci Alquran, bu ko defee ñu déglu ko, ñu déglu soxna Haajara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah, alquran bi neex na, ah, set na. Dañ koy sant di ko gërëm. Léegi nag dañoo bëgg nga wax ñu sa dernier mot, parce que émission bi jeex na. Léegi dañoo bëgg nga wax ñu sa dernier mot, nga wax ñu ndax ñen ngay gërëm. Ñun moom ñu ngi lay gërëm di la sant, parce que bi ñu ñëwee, macha Allah, lépp yomb na ci jaar-jaaru daara ji, macha Allah. Léegi man kii ni question bi ma la bëgg a mujjee laaj, bi ma la bëgg a mujjee laaj en fait, yow tey Haajara, yow tey boo demoon bu am borom kër, Yàlla may la ay doom, est-ce que yow dinga leen jaaral yow fi nga jaar? Loolu laa la bëggoon laaj, mu nekk dernière question bi.
Waaw Asia, su ma amoon doom, incha Allahu rabbi, dinaa leen yóbbu daara. Du ma ne jaar fi ma jaar, mais parce que xam nga daara yi yàgg yi ak léegi bokkul, mais daal incha Allah dinaa leen yóbbu daara ñu jàng Alquran karim comme seen yaay.
Macha Allah, loolu neex na. Kon boog nuñ koy waxee, wayjur bu ne loolu lay ndamoo. Tey jii mën nañ ne nuñ koy waxee, ay wayjuru Haajara, lii nii fierté la si ñoom, fierté la seen doom, macha Allah, mu mokkal, mu wattu téere bi ba Yàlla def tey jii ñu ñëw seen biir kër fekki leen Ci jaar-jaaru daara ji. Léegi daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Léegi yow ñu wax ñu, nga wax ñu sa dernier mot daal, ñan ak ñan ngay sant?
Alhamdulilah, maa ngi wax alhamdulilah, comme que émission bi jeex na si jàmm ak salaam. Maa ngi sant sama yaay, di sant sama papa, sama maam soxna Asu Jara, sonn na si torop, di sant tamit ñëpp daal, ku lim daal juum. Alhamdulilah rabbil alamin.
Kon ñoo ko déggandoo, ku lim juum. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp. Man tamit maa ngi sant samay waa kër ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma yombalal pour ma ñëw, samay maam, samay nijaay, ku lim juum, ak sama pap ak sama sœur, sama sœuru xol. Ñu ngi sant ñëpp daal. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
إلا تنصروه فقد نصره الله، فقد نصره الله، فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Oh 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 oh.
Tout le monde feeñandoo. Tout le monde feeñandoo kay.
Sama xol baa ngi fii, aram baa ngi
Te wax ji man ko jële sama xol.
Ginnaaw bu ñu waxtaanee kii, bu ñu waxtaanee Xaajara ba pare, mu wax ñu jaar-jaaram. Léegi dañoo toog ak ki nga xamante ne mooy suñu yaay, di yaayu Xaajara, ndax moom moo ñu dalal ci kër gi, moom moo ñu yaatal. Léegi nag dañ koy laaj moom mu expliquer ñu, moom mi nga xamante ne moom moo ñu gën a xam doomam, parce que nee nañ feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci mbaggam. Kon xam nga tey yaayam moom moo ñuy gën a xam kan mooy Xaajara. Léegi maman, dañ lay laaj kan mooy Xaajara, mu jox ñu tamit ci ay conseil ci lépp, ndax ñun moom dañuy topp suñu ginnaaw yaay rek.
Ok, alhamdulilah, di leen sant, di leen gërëm ci seen ñëwaay ak Xaajara Jaag bi ngeen tànn. Maa leen ci sant, di leen ci gërëm. Man na sama wax xam naa ne du gudd, ndaxte Xaajara mooy taaw, te xale bu mu déggal la, xale bu yaru la, macha Allah, bëgg ay waajuram, bëgg ay rakkaam, bëgg ay mbokkam. Kon nag tey bu ma toogee ba ngeen ñëw seese ko ndax alxuraan, loolu damay wax sama fierté la, macha Allah. Mais loolu yépp ñu ngi siy sante papam bi nga xamante ne moom moo ñëw jël initiative, jël doomam yóbbu yépp daara, ba Yàlla may ko mu am si ndam tey jii. Kon nag du sama coobare, mais lépp seen papa la. Mais li may ko wax tamit mooy nit ñi, képp ku am doom, muy góor muy jigéen, ndaxte nit doone jullit nga ba pare te doo jàngal sa doom diine. Il ala kulli alin na nga xam sa diine ba pare. Daara yi nag lu ne lañ leen wax, mais macha Allah, képp lu bugg lu baax, il faut nga am lu metti, ndaxte bu ëllëgee liñ naan li Olof Njaay di wax, ku muñ muuñ. Loolu daal laa amul lu may wax, di ñaax xale yi ñu dem ci daara yi di jàng alxuraan. Ñi yore daara tamit ñu xool ñoom tamit bu baax, di surveiller xale yi, di surveiller surtout ñi leen di jàngal, ndaxte ñoom en général liñ naan buur aayul, dak yi ñoo aay, te en général ñoom ñooy yàq lu bari. Mais macha Allah daal, man daal maa ngi sant ñëpp, di gërëm sama borom kër muy seen papa Mouhamadou Moustapha Diack, di sant sama doom yi. Dëgg-dëgg Yàlla xeewul na ma ñoom ñëpp mokkal nañ alxuraan. Di ñaanal tamit sëñ daara yi lañ jàngal, muy Adja Binta Thiaw ak Oustaz Ñang bi nekk Mbuur ak Buun, ak Ibrahima Khalil Lo moo jàngal Mohamed, ak Soxna Ñaaña moo jàngal Amina Diack. Kon nag sant Yàlla daal. Ok, alhamdulilahi rabbil alamin. Di gërëm nag man tamit samay waajur, surtout sama yaay nga xam ne daf si sonn, musul rate visite, musul rate dara. Di gërëm sama njëkk yi, Sama tante yi ñëpp daal jàpp nañ si, parce que lii du sama ndam man kese, ñoom ñëpp seen ndam la ñoom ñëpp. Alhamdulilah, loolu laa amoon lu may wax. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah.